Yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci site internet bi di baolinfo.net, ñoo ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak santam. Ki nekk ci kàddu gi nag, man maa ngi tudd Abdoul Khadir Seck. Man maay administrateur site internet bi di baolinfo.net. Maa ngi leen di nuyu, kenn ku nekk ci turam ak ci santam. Mbokki nag, dañoo bëgg a yëkkati ay kàddu ci li nga xamante ni tey moom moo xew, ndax xam ngeen ne fan yi ñu génn, xalif général des Mourides Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, ñu koy ñaanal mu yàgg fi te wér, dafa jox ndigal sant Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre ngir mu yëkkati ay kàddu ci turam, jëmale ko ci taalibe yi, maanaam ci njaboot gi, ak li nga xam ne moo xew ci réew mi, muy ndaw yi nga xam ne ñooy jël gaal yi di dem ca bitim réew, te lim bi nga xam ne ñoo ci faatu bari lool. Ñi ci faatu nag, ñuy ñaan Yàlla suñu borom sotti yërmande ci seen kaw. Keroog bi nga xam ne Cheikh Bassirou Mbacké Abdou Khadre yëkkati na ay kàddu ci turu xalif général des Mourides, dañoo gis ne dafa am ñu jóg di sikki sàkk kàddu yooyu nga xam ne Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre yëkkati na ko. Liñ ci bëgg njëkk leeral mooy dafa am benn confiance boo xam ne dafa dox diggante Serigne Mountakha Mbacké Bassirou, xalif général des Mourides, ak Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Confiance boobu nga xam ne Serigne Mountakha moom la am ci Serigne Bass Abdou Khadre, Serigne Mountakha nekk xaarul ba nekk Serigne Touba doog am confiance boobu. Li ma ciy nettali rek, loo xamante ni lu jar a bàyyi xel la, mooy mosquée Masalikul Jinaan bi nekk Dakar. Mosquée boobu dafa toll ay jamono yoo xam ne Serigne Sidi Mokhtar Mbacké, yàlla na Yàlla suñu borom yokk ay leeram, bi muy nekk xalif général des Mourides, dafa jëloon liggéey bi Masalikul Jinaan dénk ko Serigne Mountakha Mbacké Bassirou. Serigne Mountakha Mbacké Bassirou woote ci am ndaje Dakar ci kër Serigne Touba gi jàkkaarloo ak gendarmerie bu Colobane. Ci ndaje moomu, lu ma fekke la, lu ma kenn nettaliwut la, lu kenn munta weddi tamit la. Serigne Mountakha bi mu jëlee kàddu dafa wax ne liggéey bi c'est Serigne Sidi Mokhtar Mbacké daf ko teg ci loxoom, waaye jëlaat na liggéey bi teg ko ci loxol Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre ndax doy na ko si. Loolu muy confiance bu am solo, confiance bu yàgg boo xam ne Serigne Mountakha am na ko ci Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Ci biir loolu nag, loolu dafay firndeel ne lépp lu Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre wax daf ci am ndigalul xalifa bi. Te dafa am lu yoonu murit am, muy ku mel ni Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Amul kenn ku nekk ci réew mi ak tarixa boo mën di bokk, boo sañoon fa nga féete du am ku mel ni Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre. Nit nag dina am loo xam ne du ko xam, nit dina am loo xam ne ñeneen ñi danañu ko iñaane wala ñu soxoree ko. Waaye Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre su waxee ci turu yoonu murit gi yépp la wax, te su waxee tamit ku déglu kàddu yi dangay xam ne kii sagub yoon wi la, ci kàddu yoo xam ne yu am yar la, yu ami teggin, yu am xam-xam, yu fasanti ko. Loolu ñu siy sant Yàlla bu baax a baax. Ci biir loolu nag, Serigne Bassirou Mbacké Abdou Khadre 2008 bi ko Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacké Falilou defee porte-parole, mu def ci liggéey bu am solo bi ci gën a fës jëm ci organisation màggalug Tuubaa gi. Ndax màggalug Tuubaa gi dafa nekk bis boo xam ne bu Sëriñ Tuubaa Xaadim Rasuul fonk la, ba nga xam ne ki koy màggal ak ki dul màggal mënuñoo yem. Sëriñ Bassirou Abdou Khadre ak ñi mu àndal di ci liggéey def ci liggéey bu am solo. Ginnaaw loolu tamit, ñu bari dañoo umpale ne Sëriñ Bassirou Mbacké Abdou Khadre liggéeyam dañoo jàpp ne wax ni nit ñi dégg ko rek ci la yem. Am na leneen lu muy liggéey ci biir yoonu murit luñ koy sant mu koy def. Rataxal na ay diggante, moo xam Biir njaboot gi la, moo xam yoonu murit la ak yeneen tarix, ndax xam ngeen ne yoonu murit ak yeneen tarixa yépp diggante bi gën naar a tax, te am na lu ci Sëriñ Bassirou Mbacke Abdou Khadre dox loo xam ne lu jara rafetlu la. Waaye nag bëri na loo xam ne am nañu ko umpale. Bëri na infrastructure liggéey yu ñu def Touba, xalifa bi moom la koy sant ngir muy dox diggante Touba ak ñu war a def réalisation yooyu wala infrastructure yooyu ci biir Touba, mu siy def am si taxawaay boo xam ne bu am solo la. Sëriñ Sidi Mokhtar Mbacke bi mu ko ñëwee def ko porte-parole comme ni ko Cheikh Mamadou Lamine Bara Mbacke defee woon. Dégg ngeen kàddu yi fi Sëriñ Sidi Mokhtar yëkkati woon ne mooy samay bët, mooy samay làmmiñ, mooy samay tànk. Te Sëriñ Sidi Mokhtar kenn ku nekk xamoon na taxawaayam ak confiance bi nga xam ne doyloo gi nga xam ne moom la doyloo woon Sëriñ Bassirou Mbacke Abdou Khadre. Sëriñ Mountakha moom daf ko doyloo woon avant sax muy nekk xalif général des mourides. Kon ci biir loolu li ma bëgg a wax foofu mooy keroog bi Sëriñ Bass waxee ba pare, am na ñu ko diingat. Am na ku ñuy wax Guy Marius Sagna, naam dub jullit, diingat na ko. Waaye ginnaaw bi ma ñaawloo li Guy Marius Sagna bind, ndax dafa diingat kàddu yu Cheikh Bass, te kàddu yu Cheikh Bass mooy kàddu yu xalifa bi, ndax xalifa bi moo ko wax loo, te Sëriñ Mountakha mooy Sëriñ Tuubaa, loolu pour mu leer. Mais nag dafa am loo xam ne dafa am. Guy Marius Sagna li mu def dafa am si ñu mu ko gisee. Ñi mu ko gisee nag daf si am ñoo xam ne dañoo bokk ci yoon wi. Am na si ñoo xam ne dañoo bokk ci yoon wi, ñoo njëkk a diingat kàddu yi Sëñ Bass Abdou Khadre, ñu bokk ci yoonu murit. Kon bu Guy Marius Sagna diingatee kàddu yi Cheikh Bass yëkkati ci turu xalifa bi, daf ko gis ci ñu bokk ci yoon wi. Loolu nag moo xam ñi bokk ci yoon wi la, moo xam moom Guy Marius Sagna la. Loolu ñu diingat, ñoom dañoo ñàkk teggin, ñàkk worma, ñàkk yar, xama di teg ci. Waaye nag mënuñu see am ndam, ndax Sëriñ Muntaxa Mbàkke Basiiru ku ko xam xam ne diine moo ko ñor ak liggéeyu maamam bii nga xam ne ñëpp xam nañ taxawaay bi ci Sëriñ Muntaxa Mbàkke am ak taxawu bi nga xamante ni moom lay taxawu taalibe yi. Léegi nag dafa am leneen loo xamante ni dama ko remarqué, mooy boo demoon tey Tiwaawoon, mësuma dégg kuy ŋàññi porte-parole Tiwaawoon, mësuma dégg kuy ŋàññi porte-parole Ñaseen yi, mësuma dégg kuy ŋàññi porte-parole Laayeen yi, mësuma dégg kuy ŋàññi porte-parole église bi. Porte-parole yoonu murit kese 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 laay gis mu wax ba pare, ñu bokk ci yoonu murit jóg di ko diingat ak di am lenn loo ci commentaire. Loolu nag mooy ñàkk worma, mooy ñàkk respect, mooy xamadi, te du lu war, te ku koy def war nga ko teg ci suuf. Beneen bi nga xam ne tamit remarqué naa ko mooy musuma gis président de la république dem Tiwaawoon ba njabootug Maam El Hadji Malick Sy gi génn ne dañ koy takkal morso yu xonq wala dañ koy yuuxaloo. Musuma koo gis Tiwaawoon. Musuma gis président bi di dem Kaolack ba njabootug Baay Ñas gi génn ne dañ koy yuuxaloo wala bu mu fi dugg. Musuma koo gis président dem Canaba wala ci Laayeen yi wala ci église bi ba njaboot googu génn ne dañuy saboter visite bi. Ci yoonu murit laa gis président bi war a dem Touba, ñenn jóg, naam ñiy génn nag ñu néew lañ, ñu néew a néew sax ñooy génn ne président bu mu fi ñëw danañ ko yuuxaloo, danañ ko taggal ay sagar yu xonq. Loolu nag du worma. Ñi koy def nag ñu néew a néew lañ, ndax am na ñoo xam ne seen fukk xel xalaatu ko, ndax xam nañ ne président bu fi ñëw dafiy ñëw ngir sëriñ bi. Képp kuy seet ci sëriñ bi nag ak noo man di mel, dañ laa war a wormaal, jox la cër, jox la yitte ba nga dellu. Kon nag mbokk yi, ginnaaw bi ñu ñaawloo kàddu yi nga xamante ni Guy Marius Sagna yëkkati na ko, diingat kàddu yi Sëriñ Bassirou Mbacke Abdou Khadre yi, ñoo ngi ñaawlu tamit ñi nga xam ne ñoo bokk ci yoon wi, ndax du bii kese te duñ ne guleet, ndax Sëriñ Bassirou Mbacke Abdou Khadre Yàgg naa wax ci turu xalif général des mourides, su waxee ba daaneel ñu bokk ci yoon wi ak i taalibe jóg di ko ŋàññi, te loolu du ay yar, du ay teggin. Kon nag lii lañ doon am lu ñuy wax ci mbir mi, di leen di sant, di leen di gërëm, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi woon ci site internet bi di baolinfo.net. Jërë ngeen jëf.